Kon jërë ngeen jëf yéen ñi doon suivre Kewel Info. Am nañ mbégte kontaan tey teew fi nga xam te ne bi mooy Mbour. Ki ñu fi woon di Serigne Dia alias Bombardier B52 doon def don ci handicapé yi nga xam te ne bi ñoom la suñu borom sàkku ñu mel lañu war a mel. Dégg ngeen kàddu yi fi xew, dégg ngeen tamit teraanga tamit ak jàppale bi mu leen jàppale lépp rek gis ngeen ko ci biir Kewel Info, gis ngeen tamit ba.
Bombardier, yow yaa baax. Bombardier, yaa rafet xol. Bombardier, yow yaa bëgg nit. Bombardier, yow yaa oyof. Bombardier, yaa ñàkk xeeb doomu aadama. Bombardier, xeeboo kenn. Damay ñëw fekk la ngay nelaw. Man sama jonga ma ñaaw ji, sama aaw buur këram xaar moom mu yàqul dara. Xaar yàqul dara. Du ne Bombardier nekk fi, man dama koy dama naan xaar de. Bu la nee sëriñ nekk fi rek booy ba nga wañ tam nekk fi ndax xaar moom dafa ñàkk ñaan moom. Xaar dañ ko beral mention spéciale. Suñu aaw buuru këram di la ñaanal nga dem ba dégg njaag.
Amiin.
Ki sa kër ga ak ku la ko génnee.
Amiin.
Ba dëgg fa Yàlla si sa woo Bombardier. Iñaane woo Bombardier. Soxore woo Bombardier. Ku defu lu waxu dañ koy wax. Ku gis nen danga naan nen moo ngi nii. Te amuñ lu ñu tiit, amuñ lu ñuy ragal, ndax ku def lu ñu war a wax dañ koy wax. Te yaa ko def. Jàppaloo jéeri yow, macha Allah, yokkute ak ndam.
Amiin.
Li nga jëm jublu ko, Yàlla na dàq li nga wees ci barke Seydina Muhammad, ci barke Serigne Babacar Sy mi nga yaakaar. Bombardier moo nañu jub sa kër, nga yëy sa kaw balcon daal di yéen daal ni ah waaye kay borom beeke la bu begg si, ndax borom beeke su dikkee ay tànkam day weex, day weex du dëgg. Borom puus puus ay tànk ay borom dañuy poussièreal te xaar moo koy fobeere. Xaar bañ na ko ba xaaru jànk moom mooy sëgg di fobeere. Su ko defee mu ne pardon de, nee na ngeen jëlee ko seize fee ngeen toog fee xaar ko, du am, musul am. Sa digg saal laay toog, sa digg saal laay toog, yaa ko def te dama koy wax. Kon jàppaloo jëre li nga def nii, def ko fa nga ko war a def, def nga ko nag fu neex Yàlla, ndax fu nga ko war a defee. Ñu di la ñaanal ca kaamil bi ci suba, depuis ki suba ba léegi joxe nga fi añ, joxe nga fi njoganal, joxe nga fi boisson, joxe nga fi jus, gisuma loo bàyyi, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu waa Mbour yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu Afrique, di nuyu monde entier bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu parce que tey ci internet yi tey fépp lay dem, ñëpp a leen di xool. Kon maa ngi nuyu monde entier yëpp, di lay wax ni nag contentement la am bu mag a mag a mag a mag tey, ndax li ñu def tey di œuvre ci sociale, ah diine da ko santaane, l'islam santaane ko, aada rafetlu ko. Kon tey sunu porte d'entrée tey mooy Ngoone mii. Ngoone nag sama diggante ak moom, defe naa su ma si wax répétition la rek. Sama jigéen la, sama xarit la, sama lépp la. Moo tax bi ma waxee association bi ne ma yaay parrain bi, ma sawar si lool ngir ñëw tey partager ak ñoom, parce que ma dafa am lu ma gëm, mooy que tey ko doon bind sa bopp, ah noonu la neex ngay mel, doo manqué dara. Waaye nag Yàlla mooy bind nu mu ko neex. Waaye man damay wax ni Kenn du xeeb doomu aadama. Ngoone dafa wax léegi ne mënoon naa ñëw nga xeeb ma. Man ak man meluma noonu, Yàlla bindoo ma noonu. Waaye nag lii bu ngeen ko gisee tey, sama soxna kii sama jigéen la, maa ko may Moussa, muy ëlbati ko jël dooleem ju bari def ko si. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm Omar Mbaye mële di Mansour Diop numéro 2, moom it def na ay teraanga ci lii. Ibou Fall sama jëwrin mémoire dugal na ci dooleem. Obama mee toog di sama rak, ah, dugal na si dooleem, ndax oto bii ngay gis nii tey yeboon ceeb bi, moom moo ko indi na lii maa ko si barkeloo. Lamine Koyta mii toog sama goro la, moom it dooleem dem na ci lii. Ah, ak jëwrin Demba muy Demba Ndiaye, dooleem def si dem. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm Zal. Zal def si def dooleem bu baax. Di beral ngërëm aussi Assane Ndiaye, Assane Ndiaye Bawol Production. Dama ko wax lii ne ko wax dëgg Yàlla dafa am lu may def, mu ne ma dinaa si dugal sama loxo. Non seulement sama site internet dina ñëw, mais sama doole dina ñëw. Mu yebal pël, mais tey pël ñëw def si dooleem ak énergie am. Kon ñu ngi gërëm Assane Ndiaye bu baax. Ah, di la wax ne nag am na ñu bëri ñoo xam ni sollicité woon naa leen, wax leen bés bii, waaye ñii ma lim nag ñoom ñoo si dugal seen loxo. Xaj na nag temps bee bariwul, yitte yi bari, mais sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Di wax ni daal lii sax booy seet ngoone waxtaan nañ si, ma ne ko bu ma sañoon kenn du ko caméra, kenn du ko filmer, ndax dañoo bëgg mu nekk sutura. Mu ne ma boo ko defee def lu ëpp. Man mii maay bëgg ñu filmer ko, ndax damaa bëgg kuy def lu baax nga fësal ko ba keneen ku bëgg a def lu baax te xamoo foo si jaar, boo ko gisee sa xel nekk ci. Waaye Yàlla xam ne dama sàkk woon ni dañuy ñëw rek teew def teraanga yi demaat ñibbi. Ngoone mii moo ma jox ndigal ne ma déedéet, nañ ko filmer. Di gërëm bu baax it Mor Madina mii doon jàng léegi, sama xarit la, sama doomu ndey la. Di gërëm Aziz mii, di wax ni daal kontaan naa, kontaan naa lool, te ñaanu Yàlla nag mu yem fi. Waaw, ku xam ne dëkk bi fi mu toll tey ak li xew si dëkk bi, ñu góorgóorlu tey ba indi lu mel ni xeeb nañ ko lool nag, waaye yoon yemul si benn, buñ sañoon dina gën a bari. Kon sant nañ leen, gërëm nañ ñëpp. Comme guddi na damay bañ mu xaw a lëndëm, moo tax ma teel a wax, waaye jeexagul.
Jeexagul, am na ñuy
Ndax Abdou Aziz Sarr mii bëgg nañ mu barkeelu.
Ak sëtu piano corde bi ñëw.
Waaw, donc bëgg nañu barkeelu, kon toog leen. Dama ne woon naa sànni kàddu yi, mënul ñàkk rek moo tax, waaye Abdou Aziz Sarr mii bëgg naa ko jox mu barkeelu incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Ñu ngi sant képp kuy suivre Kewel Info, di leen wax tamit Bombardier li mu def am na solo. Kon képp kuy mbër tamit nekk ci biir làmb ji ak ku dul mbër sax, na nga ci jàpp, xam ne kat handicapé yi am nañ wàll ci dëkk bi tamit, am nañ cër ci dëkk bi. Kon nañ leen ko jox bu baax a baax, gën leen jàppale, gën leen taxawu. Kon ñu ngi bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax. Suma caméraman muy Seexu, liggéey bi am na solo, macha Allah. Mbégte ak kontaan, jàmm ak xéwal.
Yàlla na ko Yàlla tur askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf ñi safa Kewel Info, wasalaam.